شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi déglu xadis du jour, noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp. Falillaahi alhamdu wa sukuru. Sunuy jaamu yépp mu nangul nu ko, sunuy mboolemi rëcc rëcc yi suñ borom subhaanahu wa taala jéggal nu ko. Seen xadis di jour tey, Abdullah ibn Qurt radiyallahu anhu moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wone bis bi gën a màgg ci bis yi mooy bisu tabaski. Bis bi gën a màgg ci bis yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy bisu tabaski ak bis bi ci topp, ak bis bi ci topp. Muy bis bi gën a màgg ci bis yi fa Yàlla, nekk feet gi gën a màgg ci jullit ñi, moom bisu tabaski. Feet gi gën a màgg ci jullit ñi tamit, tabaarakallaahu, mooy bisu tabaski. Bis bi gën a màgg ci bis yi fa Yàlla bisu tabaski la. Feet gi gën a màgg ci feetu jullit ñi bisu tabaski la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Qurt nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne a'zamul ayaami inda Allahi yawmu naxri thumma yawmu naqri aw nafri. A'zamul ayaami inda Allahi yawmu naxri thumma yawmu nafri. Wa qurriba ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama xamsu badanaatin aw sittun fatafiqna yaxtalifna ilayhi ayyatuhunna yabda'u. Falamma wajabat junubuha takallama bi kalimatin xafifatin lam afhamha, fa sa'altu qultu ma qaala? Qaala: man shaa iqtata'a. Yonent bi bisu tabaski la waxee woon ne bis bi gën a màgg ci bis yi mooy bis bi fa Yàlla. Nee na bisu tabaski dafa jot, ñu indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat juróomi gëléem wala juróom benn. Ñu tàmbali di njëkkante di wër kan mooy njëkk a rendi. Xëy na saxaaba yi la woon boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba ñépp dal, ci la wax ndànk loo xam ne bi mu koy wax Abdullah ibn Qurt nee na dégguma ko, dégguma ko. Yonent bi ne leen gannaaw bi mu noppee ci laa laajte yonent bi lim doon wax lan la. Mu ne def ne gaa ñi man shaqtata, léegi képp koo xam ne soob na ko mën na jël benn ci gëléem yi rendi ko, mën na jël benn ci gëléem yi rendi ko. Xam nga loolu aj lay doon, loolu hëd yu lay doon. Bu ñu nekkee ci aj, hëd yu li gën mooy gëléem. Moo tax yonent bi rendi gëléem. Tabaski xara ci gën, gannaaw ba bëy, gannaaw ba nag, gannaaw ba gëléem. Waaye bu dee hëd yu la ca Màkka ñaaj, gëléem a ci gën, nag topp ci wàcc xar. Moo tax yonent bi ñu tegal ko juróom benn gëléem, tabaarakallaahu, gaa ñiy njëkkante. Bi ñu demee ba dal mu wax ne ku mu soob léegi mën naa rendi. Waaye xaddis bi am na yeneen xaddis yoo xam ne ñëw nañ di gën a leeral yonent bi li mu wax nii, feet gi gën a màgg ci feet yi fa Yàlla, wala bis yi gën a màgg ci bis yi fa Yàlla, mooy bisu tabaski. Yonent bi bi mu ñëwee Madinatul Munawwara dafa fekk waa Madina yoroon ay bis yoo xam ne dañ ko daan feetu di ci fo.
Comme lii am léegi Sénégal, bu bisu tabaski jotee ngay dégg soirée spéciale tabaski. Spécial tabaski, mbokk yi, waru la doon lu Yàlla gërëmul. Tabaski bisu feetu jullit ñi la, lépp luñ ciy def spécial dafa war a spécialisé wu ci li neex Yàlla. Spécial tabaski tudd Yàlla, spécial tabaski waxtaanee Hajara, Ibrahim, spécial tabaski waxtaanee Ismaïl, spécial tabaski waxtaanee jullit ñi naka lañ war a def ba feet gi nii nga xamee ne noonu lañ reyee seeni xar, sol seen yére yu rafet, ñu fexe ba seeni xol bennoo ko, seeni xol rafetee ko. Ñu def loolu tem ci rajo yi, ci télé yi, jullit ñépp jëriñu ci di ko seetaan. Waaye spécial tabaski ñuy mband, waaw, spécial tabaski ñuy mband. Boo seetaanee télé, télé boo jàpp ba ca kaw ba bi ci suuf mband, télé bi fi njëkk ba bi mujj Sénégal boo ci jàpp mband. Ay benn benn télé ngay jàpp nga xam ne ñoom seen programme, yal na Yàlla dëgëral leen, du soppeeku mukk ci Sénégal. Yal na Yàlla dëgëral leen, lu ñuy def daray podu ci ne. Waaye télé yu mag yi ñuy seetaan ci réew mi yépp, bisu tabaski bisu mband lay doon. Yonent bi nag bi mu ñëwee Madina, loolu la fekkoon am ñu ko doon def ay bis yoo xam ne ay bisu feetu folo woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni, daal di leen wax ni: inna Allaha qad abdalakum yawmayni xayran minhuma yawmul fitri wal adha. Bis yi ngeen daan feetu di ci fo, Yàlla remplaceel na leen ko ñaari bis yu ko gën, mooy bisu korite ak bisu tabaski. Loolu Abu Daawud moo ko soloo ci xadis 1134. Waaw, 1134. Kon bisu tabaski bisu feet la goo xam ni Yàlla bi mu koy jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekkoon na bi muy ñëw Madina di ko santaane, fekkoon na nit ñi yoroon ay bis yu nuy feetu. Tey boo ko doon wax jullitu Sénégal, danga naan leen am ngeen ñaari bis bu ñuy wax, benn bi 24 décembre la tudd, beneen bis bi 31 décembre la tudd. Bis ni ki tey nag suñ borom remplacel na leen 24 décembre ak 31 décembre korité ak tabaski. Ngalawaay gore leen ba yem ci korité, yem ci tabaski, te bàyyi 24 ak 31, xam ne du seen feet. Boo ko doon wax Sénégal noonu nga koy firi. Ñaari bis la waa Madina yoroon di ko feetu, ñaari bis. Yonent bi ne leen seen ñaari bis yi Yàlla waa remplacel na leen ko ñaari bis yu ko gën, muy korité ak tabaski. Kon yéen sénégalais yi, yéen sénégalais yi, ngalawaay bu ngeen feetoo korité, feetu tabaski, baleen fi 24 décembre, bis biñ ne ci la doomu Yàlla juddu, 31 décembre ñu ne bis boobu la ñuy ngénte doomu Yàlla. Ngalawaay bis buñ ne doomu Yàlla ci la juddu ak bis biñ ne ci la ñuy ngénte doomu Yàlla, ku gëmut loolu, lu ci sa yoon? Lu ci sa yoon? Kon bis bii mooy suñ feet gi gën a rëy ci feet yi, muy bisu tabaski. Bisu tabaski feet yi fo la woon, mbumbaay, cakkaay, loolu moo nekkoon fo, feetu ya ña jiitu woon di fo, di mband, di caaxaan, di woy, di fecc. Yenent bi ñëw indil ñu feet goo xam ne dañ ko remplacer tudd Yàlla, sant Yàlla, suñ borom defal ñu ci njéggalam ak yërmandeem. Jullit ñi ci kaw suuf ñett feet lañu am. Ñett feet. Am na feet goo xam ne semaine ba semaine lay baamtu, muy bisu àjjuma, feet la ci jullit ñi. Yeneen ñaari feet yi at ba at lay baamtu, benn bi mooy korite, beneen bi mooy tabaski génnu ne. Benn bi mooy korite, beneen bi mooy tabaski génnu ne. Ñoom dañuy baamtu ci at mi, muy ñett feet yooyu noonu la jullit ñi am. Ñett feet yooyu noonu la jullit ñi am. Bis bi nga xam ne nag mooy bisu tabaski, mooy gi bis feet gi gën a màgg ci feet yooyu noonu yépp. Ñaari feet yële, mooy bisu àjjuma di bisu korite, feet la, mais tabaski mooy feet gi gën a màgg ci feet yooyu noonu la yépp. Waaw. Wa huwa akbarul iidayni wa afdaluhuma, moo gën a màgg ñaari feet yi te moo leen gën. Te moo leen gën ndax lan? Bis bi dafay tombeek ñuy jooxe ji faratu ju mag ña nekk ca màkk. Ci bis boobu noonu le, buñ jógee ca Arafa rek dañuy dugg ci bis bii, muy bisu tabaski, muy bisu tabaski, muy bisu tabaski. Bis bi nga xam ne suñ borom ñépp la yoonal ñi ko am ñu def ci ak jaamu, ci rendi seeni xar ya leen Yàlla wërsëgal, wala ku amul xar bay ba la Yàlla wërsëgal. Bis bi am ngëneel. Yenent bi mi ngi ko daan tuddee iidul akbar wala xajjul akbar, alxajjul akbar. Waaw, Yawmul xajjil akbar la ko yonent bi daan tuddee, bisu aj gu mag gi la ko daan tuddee. Moo tax Ibnul Qayyim rahimahullah di wax ca Zaadul Mi'aad, tome 1, page 54, ne xayrul ayaami inda Allahi yawmu naxri wa huwa yawmul xajjil akbar kama fi sunani Abi Daawud. Bis bi gën ci Yàlla mooy bisu tabaski, ndax mooy bisu aj gu mag gi, comme dim dikkee ci sunan bu Abu Daawud numéro 1765. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fa ne inna a'zama al ayaami inda Allah yawma naxri, moo yawmul xajji akbar. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo nettal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw bisu tabaski ca diggante ñaari xeer ya ca aj ga, ne wa qaala haada yawmul xajjil akbari, bis bii mooy bisu aj gu mag gi, mooy bisu tabaski. Buxaari moo solo xadis bu xadis te 1742. Lan moo tax mu doon aj gu mag gi, mbokk yi? Bisu tabaski, suñ mbokk ya nekk Màkka ci la ñuy sànni seen jamra ju mujj. Seen jamra ju mujj ci lañ koy sànni. Ci bisu tabaski ci la ñuy loj seeni gàtt, ci la ñuy rendi seeni gàtt. Ci bisu tabaski ci la ñuy watu, wala ñi am ngàntal watu ñu wàññi seen kawar. Bisu tabaski gi ci la ñuy def tawaaf bu mag ba, wër kaaba ga ci lañ koy wër, ci la ñuy dox diggante Safa ak Marwa. Bisu tabaski mooy feet gu mag ci jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yawmu arafa wa yawmu nahri wa ayaamu tashriq iiduna ahlul islaam wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Iskay Mustafa nee na bisu arafa ak bisu tabaski ak ñett fan yi topp ci tabaski muy fanu seeli mooy sunu feet ñin ñi nga xam ne ñoo bokk ci lislaam. Mbokk yi, ndeem gëm nañu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu yenent, ngallawaay bu nu jël bisu 24 décembre, 31 décembre, ay Pentecôte ak yu kenn xamut yoo xam ne moomuñu ko, ñu ciy rey ay ganaar di ko feetu. Loolu, mbokk yi, wàcc sa ànd la, te wolof nee na boo wàccee sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom mu toog fa. Waaw, ànd boo dem fekk fa borom mu toog fa. Ñii dañ ne ànd boo yéeg mu toj, waaye ñu ne borom du la bàyyi ba nga cay yéeg, da ngay dem fekk ko mu toog fa. Yeneen mu ne kon suñ feet yaa ngi: bisu arafa sunu feet la, bisu tabaski sunu feet la, lendemain tabaski ñaari fan ya ca toppaat muy ñett fan yooyu yëpp, yenent bi ne mooy sunu feet. Ñan la wax? Mu ne ahlul islaam, ñin ñu bokk ci lislaam. Kon ku bokkul ci lislaam yaa moom yeneeni feet, waaye ku bokk ci lislaam, yenent bi nee na feet yi mooy sunu feet. Mu ne fan yi fanu lekk la ak naan. Waaw, bànneexu, fanu lekk lu neex Yàlla ak naan lu neex Yàlla. Waaye da nga gis jullit ñoo xam ne danañ xëy ren di seen xar, bu ngoon jotee ñu baali. Góor gu takkul jigéen, jigéen ju góor takkul, dem di fecci, fóonante, raayante, ñenn ñi dem bay njaaloo ci bis bi nga xam ni mooy feet gi gën a màgg ci feetu jullit ñi. Am na ñoo xam ne danañ ci jël sàngara naan ko, ñii tux ci yàmba, nekk ci boîte de nuit, fanaane fecc ba bët set. Mbokk yi, loolu réere sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, réere diine ji nga bokk la, réere sunu borom la, fàtte sa bopp la. Te wala takunu kalladina nasu llaha fa ansahum anfusahum, suñ borom nee na ulaayika humul fasiquun. Bu leen bokk mukk ci ñi nga xam ne dañoo fàtte Yàlla ba Yàlla fàtte loo leen seen bopp. Te fàtte sa bopp mooy nga nekk ci loo xam ne du la jural njëriñ tey, du la jural njëriñ ëllëg yowmal xiyaama. Mbokk yi, nañ ko moytu. Bis baa ngoog, ñu ngi ci balu àq mbokk yépp, di ci ndokkeel mbokk yépp, di ñaanal mbokk yépp suñ borom nangul leen seen tabaski, ñu tabaski ko yeneen i at yu baree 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 bari. Wa kullu aamin wa antum bi alfi milliardaati xayrin. At mu nekk ñu ngi leen di ñaanal suñ borom defal leen ay junniy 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 milliards yi tuyaaba bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen hadis du jour ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Ba suba ak jàmm, insha Allahu taala, ñu indi leen beneen hadis. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.